Naa incha Allah Oustaz Kare nga may ñu tuuti ñu dugal ci ñiy sànni kaddu ci jotaay bu tedd bi. Bokk na ci délégué de quartier mi nga xam ne man moom ñee naa ko, ñee naa ñi dëkk fii, ñi Yàlla wommatal as sakina nga xam ne dal lañ ko tuddee ba si quartier am. Xam naa war na sant Yàlla bu baax a baax. Te xam ngeen jullit day am kilifa. Ba ñëwee tamit sukk nañ ci suuf nuyu ko, jox ko kàddu, mu ne ñu bismillah. Te incha Allah ni ñu tuddee suñu bopp as sakina, loolu rek moo ci am. Yal na Yàlla jàppale ko, yal na Yàlla teeñal ko, ndaxte njiit yombul. Kon moom la ñuy jox kàddu, mooy Khadija Ba. Xam naa sant bi moom moo xaw a doy waar, waaye moom daal la ñuy jox kàddu gi incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bala maa commencé kàddu gi nag, dama bëgg comme ni ko sunu sama mbokk Jàllo Jàllo bi waxee, ñun ñëpp ñu ànd wax alhamdulilahi rabbil alamina ba man ñett yoon. Alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di ziyaar ñëpp, macha Allah. Bala maa dugg si benn détail nag, ñi may njëkk a remercier mooy suñu jigéen ñi, les enseignantes ñi nga xam ne ñoo yore suñu xale yi. Man de xale bu am 2 ans laa fi indi, 2 ans et demi, te xam naa ne lépp lu xale yi wax fii ñu ngi koy répété ci biir kër gi. Kon je pense que loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax la. Di la fekk siwaat ci li nga wax rek ne yàlla nañu Yàlla may kàttan, wér ak dal ak mën-mën bu ñu bàyyiwaatee sunu njaboot gi fii ci école bi. École bi nag, borom école bi dafa am lu ñu njëkk a defal avant école bi. Avant école bi, sunu jàkka ji nekk fii, sunu papa, sunu imam Galaajo daf cee jàpp ba jàkka ji moo ko taxawal. Kon nag yaakaar naa ne avant muy xool sunu njaboot yi, ñun mag ñi ci ñun la njëkkee. Ñu nag moom ci bi muy sotti suuf, ñu nag moom ci bam ñuy jox caabi ji. Kon nag loolu yëpp ñuy dolli rek di santaat Yàlla sunu borom ba Yàlla def mu indi école bi fii ci suñu biir cité bi. Ñuy dolliwaat di santaat Yàlla, di ñaax waa cité bi ne xam ne Yàlla sunu borom bu la bëggee ku baax la lay boole. Yàlla mi ñu bëgg moo tax mu boole ñoo ñii waa kër Askadina Asakina mi ñu Yàlla sunu borom booleel. Ñuy doon nag loo xam ne ni dañ koy rafetlu lool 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 lool, di ñaan Yàlla sunu borom. Dañoo bëgg mag ñeek ndaw ñi mu fees dell ci école bi ba bis bu ñuy defati conférence bu xaj ci koñ bi. Grand théâtre lañ koy yóbbu, sunu njaboot gii di ñu tari alxuraan bu neex. Loolu la ñuy ñaan Yàlla sunu Xam naa ne nag wax ji moom du mën a gudd.
Xaaral pos leen.
Ñoo ngi leen di dalal, di ñaanal nag sunu góor gi, Yàlla na fi sampi école yi, école yi, école yi, école, tas ko ba mu gën a tasaaroo, ndax lii njariñ rek la. Gis ñu ci dara lu ñaaw, njariñ rek. Ndax xale bu am 2 at nga dugal ko ci kii, bis bu demee ba am 10 at lan la war a def? Kon nag ñoo ngi sant Yàlla, di santaale ñi fi toog ñëpp. Wasalaam, jërëjëf.
Jazakillahu xayral jazaa'i. Kaddu gi rafet na lool, mat na te tënku na. Yal na Yàlla fayal la, yal na Yàlla fay la yiw, aaral la sa njaboot. Li ma fi dégg day kon li gaay di wax nekkul par hasard. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gàddaay ak Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara. Li mu fa njëkk a samp moom mooy jàkka. Kon daa mel ni imaam tànk yooyu la def. Kon alhamdulillah, xaw ma cité bi niñ ko tuddee, waaye man dama ko tuddee Madinatul Munawwara. Te séentu nañ ci yiw yu bari, ndaxte xéewal bu bari moo ñëw fekk leen. Xam naa balaa ñuy pare ci xale yi, suñu goro, suñu rakk mu ngi ñëw ci jotaay bi, jekkal ko lool, mooy Ahmad Tidiane Aaj. Ñoom it incha Allah ñu jox ko kaddu mu sànni, ndaxte séentu woon nañ imaam ñëw. Asma wax na ci kàddoom, Abdul Aziz waroon na ñëw kan sànni ci kàddu, ñu jox ko place am mooy mu sànni ci ay kàddu balaa ñuy dem ci Oustaz Kare.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla mu fayal ñu suñu papa, suñu imam, Yàlla sàmmal ñu ko ba ay mbébétam ci liggéeyal lislaam mu matal ko ci anam bu mu gën a rafetee. Gannaaw loolu, di am mbégte bu mag ci fekkee jotaay bu neex bi, jotaay bu barkeel bi, ndax comme ni njëkk a wax, niñ ko waxee, xale yu ndaw yu toll ci âge bi peeg li ñu peeg, wane ko ci anam wu rafetee wi, loolu duut lu yomb, ndax ñun ñi toll fiñ toll tey ci ay at, amaana bañ tollee fi xale yi toll tey xamuñu woon la ñu xam nii ba peeg ko. Kon duñ def lu dul ñaanal xale yooyu, Yàlla sàmm leen, Yàlla itam déggloo seeni ay wayjur, maanaam may leen yëg-yëg bi nga xamante ne bi boobu la jullit war a am ci jàngal doomam li nga xam ne mooy diine. Benn sëriñ da daan wax ne, maa ngi koy wax mbokk mi léegi, da daan wax ne parent d'élève bi daal boo yow boo jàpp ne ñetti xaaj la. Am na ci kuy indi doomam ci daara ngir mu jàng alquran, fekk la ko tax a ñëw dafa dégg ne alquran ku mu jiitu sa bopp daf koy tijji, day tijji sam xel. Moom yëg-yëg boobu rek la ci am, mu daal di indi doomam 2 3 ans, mu génne ko yóbbu ko ci leneen. Mu ni ñaareel pàcc ci parents yi mooy ki nga xam ne xale bi amaana dafa lëj, macha Allah, am énergie bu bari, kenn mënta dal fa mu nekk, mu ne xaaral ma yóbbu ko ci daara ji. Mu ni ñetteel melokaan ci parents yooyu mooy ki nga xam ne dafa dégg diineem, dafa comprendre ne nit ki bu la Yàlla sàkkee nga nekk jullit, dafa am loo xamante ne bii l'islam du la ci jàppal ngant, mooy ne dafa am loo xam ne danga ko war a xam. Te boo ko xamee ba pare, Yàlla bu la dénkee njaboot, nga xam ne bu ñu bari bëgg nañ njaboot te mënuñu ko am, pexe bu nekk def nañ ko, mënuñu am njaboot. Yow Yàlla tànn la ci say effort yu ndaw, mu wërsëgal la njaboot, mu am yëg-yëg ne kon as tuut ba ma xam ci sama diine dama ko war a jàllale ci njaboot googu nga xam ne moom la ma borom bi tabaraka wa taala dénk. Nee na kooku mooy parent bi gën ci parents yi. Kon Yàlla def parents yi yëpp ñu bokk ci ñetteelu anam boobu. Bi ci des mooy di ñaanal jàngalekat yi, ndax wax dëgg Yàlla ñun ay jàngalekat lañ, xam nañ li ci ne ci coono, xam nañ li ci ne ci coono, moo xam yaa ngi ci école ba, moo xam yaa ngi ci kër ga. Bu dee jàngalekat bi xam responsabilité bi, ci coono nga nekk guddi ak bëccëg. Di ñaan borom bi mu fayal ñu leen, di ñaan borom bi mu sàmm leen, di ñaan borom bi mu barkeel seen i yëngu-yëngu yëpp. Kon ñu gàttal foofu wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kaddu gi rafet na lool, macha Allah, jazakallahu xayran. Suñu goro, xam naa man na xamoo ma, waaye maa la indi lool sa soxna si, maa ko indi woon. Kooku du sama jarbaat, sama doom nijaay la. Jazakallahu xayran. Xam naa incha Allah ki ñu gis mu taxaw mooy Sensei Jaxate. Miin nañ ko lool, nga xam ne mooy tàggat xale yi, ndaxte du jàng bi rek, mais xale yi dañ leen war a former ci yaram bi, ci xel mi. Saydaay amoon na ñoom xel bi la ñuy saytu, mais moom yaram bi, ndaxte ay jullit lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko digal nañu tàggat suñu xale yi ci xam-xamu jamono, rawatina suñu yaram, ba ëllëg bu la waay dabee bëggu laa sonal, fekk am na loo ngànnaayoo. Am na li imam waxoon nag, dañ koy waxaat, ndax mag ñi tamit mën nañ ci ñamaale incha Allah. Kon Jaxate yaa ngo, xale yaa ngi noonu incha Allah. Ñun ñëpp ñu ànd tijji suñu bët ak suñu xel yëpp, ñu xool moom it lan la waajal xale yi incha Allah. Suñu paree rek ñu dugalaat Oustaz Kare incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon maa ngi nuyu mbooloo mi ñi fi teew ñëpp ci seen tur ak ci seen sant, di ñaan Yàlla dolli ñu sutura bu baax a baax a baax. Donc c'est Sansey Diakhaté, man maa yore volet sport. Bon, donc dañu préparé woon benn kii bu ndaw, comme ñu ngi waajal incha Allahu rabi année prochaine section karaté.
Moo taxoon ñu ne nañ def un avant-goût pour que au moins parents yi mën a sóoraale ne année prochaine dina am sport, ce sera le karaté. Comme ni ko imam waxee, donc un esprit sain dans un corps sain, il faut ñu préparer xale yi ci seen xel, ñu jàng, ñu intelligent, mais aussi sur le plan physique, on les prépare à affronter la vie. Donc ça va compléter la formation de, inchallah. Donc te sport bi, pratiquement le karaté, waxuma sax, mais les arts martiaux sont recommandés pour les enfants. Donc ça participe à la formation, à l'éducation et à la formation de l'enfant. Waxuma sax xale yi, mais mag ñi, voilà. Donc on avait préparé benn kii bu ndaw rek pour ñëw présenter ko. Allez, allez en place. Ñëw leen côté, en face de moi, en face du public. Allez, yo. Donc on commence par les blocages. On va présenter quelques blocages, ensuite des coups de pied et on passe au kata. Au kata, kata mooy ensemble de blocages, d'attaques suivant des axes différents. Ok? Allez, yooyu, Aïdachi, Sensei. Voilà, on commence par le salut. Donc les arts martiaux, on commence par le salut et on termine par le salut. Allez, kamae. Voilà, donc ñu avancer comme blocage shito uke en kokutsudachi. Ichi, ni, san, kiai. Mawate, tourné. Na am doole. Ay, ichi, ni, san. Mawate. Léegi ñu dem attaque oizuki. On avance, on frappe. Avancez. Ay, oizuki. Ichi, ni, san. Mawate, tourné. Même chose. Avancez. Ichi, ni, san, kiai. Mawate. Maintenant, on passe au coup de pied. Maegeri, coup de pied direct. Aca ñu dem. Ichi, ni, ay, san, kiai. Mawate, ana kiai bi? Je n'entends pas de kiai. Bien, bon, da ngeen ragal wala assistance bi. On fait le kiai. Maegeri, ichi, ni, ay, san. Mawate. Maintenant, on fait un enchaînement. Maegeri bi léegi nañ ci boole oizuki, ok? Ay, maegeri, oizuki. Ichi, ni, ni, san. Ay, shigo kiai. Mawate, tourné. Même chose. Ichi, ni, ni, san. Ay, shigo kiai. Mawate. Yame. Wasme. Ok. Léegi ñu bàyyi Bibi Siré mu def kata. César, yéen. Ilbudo, César là-bas. Allez, yo. Donc, Siré Dia, il nous prépare un kata. Bon, il va nous faire donc la démonstration d'un kata. Heian Shodan, qui fait partie du programme de la ceinture noire. Ok? Allez, yo. Heian Shodan. Ichi, ni, san, shi, ay, go. Ichi, ni, san, shi, kiai. Ichi, ni, san, shi, go. Ay, tsuki, un, deux, trois, kiai. Shito uke, ichi, ni, san, ay, shi. Yame. Yasume. Allez, merci. Voilà. Léegi César. Allez, aux autres, deux devant. Ñaar ci kanam, ñaar ci ginnaaw, rapidement. Ay, yooyu. On recule, reculer nii, comme ça ñu ba am espace ci kanam. Bibi, aligné nii ak Mohamed. Allez, yooyu. Voilà, donc on passe au kihon. Donc différents blocages et différentes attaques. Ay, kamae. Donc on y va, soto uke, yoko empi, et on continue. Ay, ichi, ni, ni, san. Ichi, ni, ni, san. On recule un peu. Ay, ichi, ni. Ay, ni, san, kiai.
Mawati, tournez. Encore. Na gën a am doole. Descendez sur les positions. Ichi ni san. Ichi ni. Ni san. Ichi. Ni san kiai. Mawati. Yame. Yasme. Us. Donc ça, c'est un ensemble de kihon, de blocage et d'attaque avec des positions donc bien précises. Ok? C'est ça les kihon, c'est des blocages et des attaques suivant des positions. Maintenant, on passe au kata. On leur présente donc deux katas et on fait des techniques de self-défense et on termine. Allez, rapidement. Allez, yoi. Heian Nidan. Ichi. Ni san. Ichi. Ni san. Ichi. Ni san shito. Ay, shito ke ichi. Ni san kiai. Ichi ni. Ichi. Ni. San. Ichi ni san. Ichi ni san. Ichi. Hai, gedan. Ichi. Ni. Ichi. San kiai. Yame. Yasme. On passe au deuxième kata. Ok. On passe au deuxième. Heian Godan. Donc ça, c'est des katas qui font partie du programme de la ceinture noire. Ok. Allez, ñu dem. Heian Godan. Ichi, ni. San. Ichi, ni. San. Ichi. Ni. San. Ichi. Un, deux, kiai. Ichi, ni. San. Shi, go. Ni. San. Ay, shichi. Shi. Ichi, ni. San. Ichi, ni. Yame. Yasme. Ay, us. Ok. Voilà. Donc, on passe maintenant au blocage, à la self-défense. Ok. Mettez-vous par deux, face à face, rapidement, mu gaaw. Ok. Ayoy. Aïdachi. Saluez. Allez, kamae, face à face, ñan ñooy attaquer. Les uns attaquent, les autres, voilà, font les blocages et la riposte. Donc, c'est des techniques de self-défense, qui attaque, qui esquive, blocage, etc. Donc, on y va, on va voir qu'est-ce qu'ils vont nous présenter. Allez, ñu dem. Allez, attaquez. Kiai, on fait les kiai à la riposte finale, ok? Voilà, donc c'est une attaque, esquive, blocage, balayage et au final, une attaque coup de poing. Ok? On passe au deuxième. Ok? Allez, rapidement. Deuxième bilan là. Mooy, voilà. Donc, c'est Mohamed. Ok, donc là, ils viennent, ils attaquent leurs camarades. Ok, saisie, saisie, veste, voilà, il enlève, il enchaîne. Ah, saisie par derrière, ok. Attaque, coup de pied, esquive, kiai. Ok, coup de pied, hop. Ashibarai, fauchage et Gyakuzuki. Ok, merci, Yame. Ok, allez. Voilà, donc c'est ça qu'on avait préparé pour vous présenter ça, bien que le temps était un peu quand même réduit, mais il fallait au moins ñu ñëw. Bon, wane aussi suñu présentation, suñu préparation. Inch'Allah, on est dans la logique d'accompagner les enfants dans le volet du sport et de l'éducation aussi. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla dolli ñu sutura bu baax a baax a baax. Voilà, ñu jàppale xale yi ba Yàlla may ñu ci ndam, Inch'Allah. Allez, merci beaucoup vraiment. Allez.
Merci, merci, merci beaucoup, monsieur Cheikh Diakhaté. Macha Allah, yow moom xam naa du ma la dab ci yoon. Xale bi sax man moom bu jaaree yoon moom, bu ma xullee dinaa daw. Jazaka rabbi xayral jaza, yal na Yàlla fay la. Incha Allah ñu delluwaat ci liggéey bi. Xam naa Oustaz Kare, man nga waaj rek, incha Allah nga gungewaale xale yi.
Ha! Yaqumu.
Ha ha ha. Maram Maram Dieng, Maram, Maram, vous tournez, vous tournez jàkkaarloo parents yi. Seyda. Allez, mettez-vous en face de moi. Mettez-vous en face de moi. Qabiluni. Est-ce que réew réew moom baax na? Est-ce que réew réew moom baax na? Est-ce que yëfu dof moom baax na? Est-ce que doore moom baax na? Est-ce que jàng moom baax na? Est-ce que yaru moom baax na? Est-ce que yëfu dof moom baax na? Est-ce que julli moom baax na? إلى السماء، رؤوس، جبهة، كتيف، صدور، أمام، ميزان، ترك، les deux mains. Encore. Yaay booya ngi, yaay booya ngi,
Cey jëmm ji,
fonk naa ko man,
fonk naa ko man,
mooy garab ci man,
mooy garab ci man,
moo ma toppatoo ca kaw fii ma juddoo,
ba tey ma mën taxaw, ba tey ma mën taxaw,
di wax di dox di daw,
di wax di dox di daw,
daj ci man lu ne,
daj ci man lu ne,
mësuma sàggane,
mësuma sàggane,
man li may bégee wara,
man li may bëggee,
moom lay bégee,
moom lay bëggee,
su ma feebaree,
su ma feebaree,
am na njàqare,
am na njàqare,
oh yaay boy,
oh yaay boy,
Yàlla yor sa fay,
Yàlla yor sa fay,
li nga bëgg yaa ko xam,
li nga bëgg yaa ko xam,
Yàlla laa ko may,
Yàlla laa ko may,
li nga bëgg yaa ko xam,
li nga bëgg yaa ko xam,
Yàlla na la ko may,
Yàlla laa ko may,
li nga bëgg yaa ko xam,
li nga bëgg yaa ko xam,
Yàlla na la ko may.
Yàlla laa ko may.
Levons les mains, faisons comme ça.
Faisons comme ça.
Levons les mains,
Levons les mains.
faisons comme ça.
Faisons comme ça.
On va prier
On va prier
pour nos mamans.
Pour nos mamans.
Prier, prier
Prier, prier
pour vos mamans.
Pour nos mamans.
Li nga bëgg yaa ko xam,
Li nga bëgg yaa ko xam,
Yal na la ko may.
Yàlla la ko may.
Li nga bëgg yaa ko xam,
Li nga bëgg yaa ko xam,
Yal na la ko may.
Yàlla la
Yaa ko xam.
Li nga bëgg yaa ko xam.
Yal na la ko may.
Yàlla la ko may.
Yaay booye ngi.
Yaay booye ngi. Cey jëmm ji. Cey jëmm ji. Fonk naa ko man. Fonk naa ko man. Mooy garab ci man. Mooy garab ci man. Moo ma toppatoo. Moo ma toppatoo. Fii ma juddoo. Fii ma juddoo. Ba tey ma mën taxaw. Ba tey ma mën taxaw. Di wax di dox di daw. Di wax di dox di daw. Daj ci man lu ne. Daj ci man lu ne. Mësuma sàggane. Mësuma sàggane. Man li may bégee. Man li may bégee. Moom lay bégee. Moom lay bégee. Su ma feebaree. Su ma feebaree. Am na njàqare. Am na njàqare. Oh yaaya boy. Oh yaay boy. Yàlla yaa sa fay. Yàlla yaa sa fay. Li nga bëgg yaa ko xam. Li nga bëgg yaa ko xam. Yàlla yaa ko may. Yàlla yaa ko may.
Li nga bëgg
yaa ko xam. Li nga bëgg yaa ko xam. Yàlla yaa ko may. Yàlla yaa ko may. Li nga bëgg yaa ko xam. Li nga bëgg yaa ko xam. Yàlla yaa ko may. Yàlla yaa ko may.
Levons les mains.
Levons les mains.
Levons les mains.
Levons les mains.
Prions, prions.
Prions, prions.
Pour nos mamans.
Pour nos mamans.
Prions, prions.
Prions, prions.
Pour nos mamans.
Pour nos mamans.
Li nga bëgg yaa ko xam.
Li nga bëgg yaa ko xam.
Yal na la ko may.
Yal na la ko may. Li nga bëgg yaa ko xam. Li nga bëgg yaa ko xam. Yal na la ko may. Yal na la ko may. Li nga bëgg yaa ko xam. Li nga bëgg yaa ko xam. Yal na la ko may. Yal na la ko may.
Takbir. Masha Allah. Aywa, Idrissa.
آبائي وأمهات الكرام، أتلت لكم شيئا من القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه؟ نار حامية. كيفية الوضوء: أقول بسم الله، أغسل يدي ثلاثا، أتمضمض ثلاثا، أستنشق، أستنثر، أغسل وجهي، أغسل يدي إلى المرفقين، أمسح رأسي مع أذني، أغسل رجلي إلى الكعبين، ثم أقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. مواقد الوضوء ثلاثة: خروج البول وخروج الريح والغائط. Jàpp ñett la: tuur la wala nelaw wala dem ginnaaw kër. Bonjour, je m'appelle Nabi Moustapha Kourma. Je fais la grande section. Bonjour, je m'appelle Omania. Je fais la grande section. Bonjour, je m'appelle Maud Alpha. Je fais la grande section. Bonjour, je m'appelle Moustapha. Je fais la grande section. Quels sont les dangers liés à la consommation des aliments? Les dangers liés à la consommation des aliments se manifestent par les vomissements, des maux de ventre ou Bismillah, no no Allah. Bismillah, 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 Allah. Tous les matins, la tête de son frère on lave les mains, Tamado, bismillah, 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 no no Allah. Bismillah, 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 Allah.
Macha Allah. Ñu dem ci groupe Ishaq. Groupe Ishaq.
Groupe Ishaq. Isaka Niang, Mamadou Lamine Kamara, Cheikh Sane.
Ñooñu tari suuratu Zalzala ak ponk yi islam bu ñu nuyoo ba pare, incha Allah.
Assalamualaikum warahmatullah. Kaifa halukum? آبائي وأمهات الكرام، أقرأ لكم شيئا من القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أركان الإيمان ستة. الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Ponk ngëm juróom benn la, mooy nga gëm Yàlla ak malaakam ya ak téeram ya ak yonentam ya ak ndogalam ya, bu neex bi ak bu naqari bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kayfa halukum? Kayfa haluka? Ana bi khayr, alhamdulillah. Masmuka? Ismi Mamadou Lamine Kamara. Kam umruka? Umri 5 sanawat. Ayna taskunu? Askunu fi Parcelles. Ayna tadrusu? Adrusu fi madrasati Abi Ubaida As-Sakina. Fi ay faslin? Fi qismin akbar. Bonjour, je m'appelle Isaka Niang, je fais la grande section. Bonjour, je m'appelle Sessane, je fais la grande section. Bonjour, je m'appelle Mamadou Lamine Kamara, je fais la grande section. La plante a combien de parties? La plante a trois parties: la racine, la tige et les feuilles. La racine fixe la plante au sol. La tige porte les branches et les feuilles. Les feuilles permettent à la plante de respirer. Pour que la plante grandisse, il faut l'arroser tous les jours. La plante nous donne des fruits et de la fraîcheur. Chantons les Africains, chantons la belle Afrique, chantons les beaux palmiers, la forêt magnifique, le café, le coton, le riz et le lougon. Chantons la belle Afrique, chantons ses enfants.
Takbir.
Macha Allah.
Macha Allah.
Seyda Loolu day daw na yaram moom. Li xale yi wax fii neex na de, arab bi ñuy làkk dafa set wecc. Xam naa français bi, dégguma français, mais noonu la setee. Yal na Yàlla fay la. Ñu dem ci groupe Khadija. Ñu wooti Khadija Abdallah Gueye, Maymuna Sow, Maymuna Timera.
Khadija.
Bu ñu ñëwee jàngal ñu suratul Aadiyat ak ñaan sooy war wala sooy dugg oto ak siira yonent bi, soxna mi nan la ñu tuddoon. Khadija Abdallah Gueye, Maymuna Sow, Maymuna Timera. Xam naa góor ñi moom wax nañ di lu set, xaw ma nag grande section yi góor ñi ak jigéen ñi gañe, waaye bee moom jigéen ñi ñoo gañe woon moom. Bii nag ñu xool.
Ñu ngi ñuy andil éducation civique, que doit être un bon citoyen. Donner la signification du vert, jaune, rouge et poésie je suis poli.
Assalamualaikum warahmatullah. Kaifa halakum? Abai wa ummahatal kiram, aqra'u lakum shay'an minal Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'adiyati dabha, fal muriyati qadha, fal mughirati subha, fa'atharna bihi naq'a, fawasatna bihi jam'a. Innal insana li rabbihi lakanud, wa innahu ala dhalika lashahid, wa innahu li hubbil khayri lashadid. La ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur. Inna rabbahum bihim yawma'idhin lakhabir. Du may dugg ci oto wala ci avion, damay wax subhaanallazi saxxara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Fa'tun nabi ihda ashara minhunna Khadijatu wa Sawdatu wa Aishatu wa Hafsa. Soxna Yonent bi 11 leen, bokk na ci ñoom Khadijatu wa Sawdatu wa Aishatu wa Hafsa. Bonjour, je m'appelle Hadiza Abdallah Gueye. Je fais la grande section. Bonjour, je m'appelle Maïmouna Sow. Je fais la grande section. Bonjour, je m'appelle Maïmouna Niwera. Je fais la grande section. Que doit être un bon citoyen? Un bon citoyen doit aimer son pays, respecter le drapeau, connaître la devise, un peuple, un pays, une foi. Le jaune, la richesse. Le rouge, le sang. Je dis bonjour quand il fait jour. Je dis bonsoir quand il fait noir. Je dis s'il vous plaît pour avoir ce qui me plaît. Je dis merci quand je suis poli.
Takbir.
Allahu akbar. Takbir.
Allahu akbar.
Ah, macha Allah. Groupe Zeynab. Groupe Zeynab. Ñu woo ci
Zeynab Sow, Fatoumata Bintou Souare, Baye Bara Magassa, ñu ngi ñuy andil ci français éducation environnementale, citer quelques moyens de transport et poésie, ma main à cinq doigts.
Bu ñu nuyoo ñu jàngal ñu suratul Humaza ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kan moo gën ci nit ñi.
Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullah. Kaifa halukum? Alhamdulillah. Abai wa ummahatul kiram, aqra'u lakum shay'an minal Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wailul likulli humazatin lumazah. Alladzi jama'a malahu wa 'addada. Yahsabu anna malahu akhlada. Kalla layunbazanna fil hutama. Wa ma adraka mal hutama. Narullahi al-muqada. Allati tattali'u 'alal af'ida. Innaha 'alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Akhlaqun nabiyyu kana nabiyyu tayyibul qalb kariman rahiman saburan la yazlimu ahadan. Yonent bi dafa rafetoon xol, ku baax, ba yërmande, mun a muñ te du tooñ kenn. Sallallahu alayhi wa sallam. Xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gën ci nit ñi mooy ku jàng Alquran te di ko jàngale. Bonjour, je m'appelle Zeyna Sow, je fais la grande section. Bonjour, je m'appelle Fatou Souare, je fais la grande section. Bonjour, je m'appelle Baye Bara Magassa, je fais la grande section. Il y a des moyens de transport routier, la voiture et la charrette qui passent par la mer. Il y a des moyens de transport maritime, le bateau et les pirogues qui passent par la mer. La main à cinq doigts, le pouce, l'index, le majeur, l'index et l'indicateur. Regardez, mes doigts travailler. Chacun fait son petit métier.
Macha Allah. Takbir.
Allahu akbar. Macha Allah. Mais mbaa ñu ngi bàyyi xel xale yi li ñuy jàng. Jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu fi wax. Yonent bi ku mënoon a muñ la, ku tabe woon la, du tooñ kenn. Nañu bàyyi xel xale yi li ñuy jàng. Te xale yi wax nañu fi boo buggee bokk ci ñi gën ci nit ñi mooy xayrukum man ta'allama alquran wa 'allama. Ñu dem ci groupe Amina, ñu woo ci Aminata Fatimatu Diallo, Asiya Getaxa, Khadijatu Jimma Manja. Ñoo ñuy taril suratu Takathur ak al muslim man salima al muslimun.
Khadijatu Ñima Banja.
Khadijatou Bandian, Aminata Fatoumata Diallo, Asia Getahan. Éducation environnementale, les sources de danger aux environs de l'école. Moom lañ ñuy andil poésie j'ai grandi.
Abdallah toogal. Fooy dem? Waa toogal toogal, jeex na, toogal.
Assalamualaikum warahmatullah. Kaifa halukum? Abai wa ummahatul kiram.
Bonjour, je m'appelle Mouna Fatima. Je fais la grande section. Les sources de danger aux environs de l'école. Il y a des voitures, les poteaux de courant, les eaux usées, la pollution et les fumées des voitures. Il ne faut pas jouer sur la route, faut s'engager sur la chaussée. N'oublie jamais de regarder à l'autre côté. J'ai grandi, je vois avec mes yeux, j'entends par mes oreilles, je goûte avec ma bouche. Je suis très bien, et si je suis petit, je grandis sans faire du bruit.
Takbir! Takbir!
Macha Allah, am na solo de. Quran biñ fi tari ak liñ fi wax, ah, doy na waar de. Surtout summa la tusalunna yawma idin anin naim. Li daa bokk ci xéewal yi de. Am ku la yar yoreel sa doom, nga xëy liggéeyi, sa xel dal, mu def ci moom lu mel nii. Vraiment loolu ku ko xeeb xamoo lu xew. Yal na Yàlla fayal ñu leen.